Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Ginnaaw bi Xadisa jóge këram ak mer, jël yoonam pour wutali kër ñoom Badara Caam, dem pour àkki ji leen ngir seen doom jooju di Malick Caam bàyyi doomam jooju di Ndey Marème. Waaye tam mu jige ak këram mer gu taratar pour bu demee àkk leen, xamal leen ne xam na ne ñoom ay dëmm lañ te bis buñ ko laalee dina leen yàq. Bi mu jàppee yoonam moom Xadisa, dox ba tolloog mbedd këram, bi mu demee bay jàdd ci la dégg baatum Ndumbe, muy xaritam bi ko seet si léegi, daldi koy woo. Noonu Xadisa daldi gestu. Bi mu gestoo gis muy Ndumbe, mu dal ni seet kii moom mooy rabu koñ bi. Moom mën na ne heure bii rekk lay wër ci kër yi di laaj natt. Heure bi moom war na koo saase naaj wu tàng wii. Daldi taxaw. Noonu Ndumbe daldi dox ba agsi ci moom ne ko: "Waaw Xadisa, lan la wànq di dox noor? Lan nga des ci naaj bu tàng bi heure bi?" Noonu Xadisa daan ne ko: "Ndumbe, jaaxle rek. Billaay, li nga ma wax sama kër sànq bi ngay jël ci natt bi daf ma tiital te dafa tukkil sama àddina. Famille caameen bii nga xam ne seen xeet bi laa njëkk a bañ, ba pare nga wëlbatiku ne ma ay dëmm lañ, dañuy lekk nit. Wallaay ñoo ma tax a jóg ci naaj bu tàng bii pour ma dem wax ak ñoom, ndax gis naa ne ci koñ bi sama famille bi rekk lañu teg bët. Jëflante wuñ ak kenn ci koñ bi. Kenn rekk moo fi jëflante ak ñoom, muy sama taaw bu jigéen bii nga xam ne sama karawu bakkan la, ci sama bakkan laa ko teg, muy Ndey Marème. Duma toog di seetaan nag Malick di ko fiire ba ne ko cabax seen biir famille bi, ñu lekkal ma ko, ma toog di xoole." Noonu Ndumbe daan ne ko: "Xadisa daal, bu ma déggee sa wax, tëgg xaraamati njaay yi moo tax nga jug ci naaj wu tàng wi, dox ci naaj wu tàng wi, saw ñaq di wàcc pour nga dem wax ak ñoom." Xadisa daan ne ko: "Waaw, ndax duma toog di seetaan ñuy lekk sama njaboot." Ndumbe daan ne ko: "Léegi yow boo demee lan nga fay wax?" Xadisa daan ne ko: "Xanaa bu ma demee ma wax leen ne ñu bàyyi sama njaboot, wax leen ci famille bi ma bokk, ndax ñoom dinañ xam ñan lañu war a laal ak ñan lañu wërta laal. Su ma leen limalee samay maam, wax leen li ma capable, tëkku leen, wax leen ne buñ laalee sama famille ma yàq leen, dinañ génn ci sama njaboot, dinañ xooli faneen, waaye ñu bàyyi fi sama waa kër." Noonu Ndumbe daane ko: "Waaye yow léegi li nga wax Soo ko waxee ba pare ñu laaj la lii nga wax fan nga ko déggee, looy wax? Noonu Xadisa daan ne ko: Ndumbe, bul ma fontoo. Wala yow lii nga ma wax dangaa am lu la ci leerut? Man de ci say wax laa baasewu, ndax yow de xam naa ne loo wax lu nekk am nga ci lu la leer nàññ. Buñ ma laajee ma ne yow yaa ma ko wax, ndax yow yaay dugg fépp te yaa xam lépp. Dem nga ba xam ne koñ ba ñu dëkkoon dañ leen loon tam, chef de quartier ba génnee leen ñu tuxu si fii. Lekk nañ fa ñaari xale, laal fa benn meer, meer ba ëpp leen bopp, tax ñu jëfaru bañ génnee leen koñ ba. Xam nga ne lii kat fuñ ci mënoon a àgg, bu may jël seede yow yaay doon sama seede. Wala yow li nga ma wax danga ko wax sa bànneexu bakkan, amoo ci loola leer. Noonu Ndumbe daane ko: ah kay Xadisa, li ma la wax lu leer naa ñi laa ci am, waaye dafa fekk ne yow ni ngay régler problème moo nekkut nii. Gis nga problème kenn du ko régler nii Xadisa. Yow sa mbir yépp bëgg nga ne ci daar daar nga koy régler. Te yow Xadisa, noobul bu toll ne yow, giir bu set bu toll ne yow, garmi bu toll ne yow, ku la fekk ngay dox ci naaj wu tàng bii di dem ci kër tëgg yu bon yee di wax, ñoom ñuy wax di wecconte ak yow ay kàddu, lan lañ lay wax? Yow waroon ngaa jommale sa bopp di taxaw di wax, tëgg di la tontu. Te gis nga nag boo fa demee jàkkaarloog ñoom, loo fa jëlee nag yaa ko teg sa bopp. Boo ñibbisee sa kër, sa yaram bi fut def ay góom, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Ndax ñoom buñ dee wax li ñuy inspiré, noyyi gi génn ci ñoom di laal sa yaram yow géer bi rek baaxut ci yow. Xadisa, gis nga buur day xam ne dafa ami dag. Te yow Xadisa buur nga, géer 100% nga. Man nag ma nekk sab géwal, nekk ci koñ bi, guddil la bëccëgal la. Li nga ma may sag njaboot, seeni bàjjen sax amu ko ci ñoom. Ndax xam nga ne sa ñetti doom yépp man maa leen leewu, man sab géwal, ñu tudd leen ci samay loxo. Kon xam nga ne jege naa la te maa ngi lay jàppale bu baax. Nan ngay jëlee décision bu toll nii te jëloo sa téléphone ne ma kar téléphone woo ma, ma ànd ceeg yow? Xadisa, géer mënul def ak tëgg. Ñun géwél yi sax ñoo leen tane. Kon guerre bi bàyyi ko sama loxo, ndax ñun géwél yi ñoom tëgg yi seeni wax wàññiwuñu dara, seeni jëf wàññiwuñu dara. Loolu maam yi tojtal nañ ko ca jamono yu yàgg ya. Kon ñii mën naa jëflante ak ñoom. Te ñoom sax tooñ gi ñu leen di tooñ moo ngi commencé siiw ci koñ bi, ndax kër ñoom mère Fat Ndiaye laa jóge, ñoom ñépp moom la ñuy waxtaane. Njëkkatee rumeur baa ngi am bruit ci koñ bi. Mère Fat Ndiaye moo jekki-jekki di ci waxtaan ak man, di ma laaj lan laa xam ci famille bi. Mère Fat Ndiaye sax wax na ma ne sa doom jooju di Ndey Marème, ma wax ak yow pour mu téye tànkam, ndax waa koñ bi yépp ñoo ngi commencé bàyyi xel ne Ndey Marème sa doom moom rekk mooy taxaw ak Malick ci koñ bi, ñépp dañ koy daw. Man nag dama bëgg nga dëpp delluwaat sa kër. Boo demee nga naan sa sii, tëdd nelaw ba yandoor, te xam ne am nga ginnaaw bu mat ginnaaw, ndax maa ngi sa ginnaaw. Ñii dinaa leen siiwal ni Faatiya. Koñ bi yépp dinañ xam ne ay dëmm lañ, dañuy lekk nit. Ñetti nit rekk ci kër, xam nga ne loolu du famille. Dinaa leen siiwal ba ñépp xam lan moo tax ñu génnee koñ ba ñu dëkkoon. Bu ko defee waa koñ bi, xale yu góor yi moom xam nga ne Malick rek lañu bañ a gis. Dinañ leen sonal, buntu xatal leen ba ñu génn koñ bi wutaat fu ñu dëkk, ndax du ñu def ci koñub jàmbur lu ne weng ñu génnee leen, ñu ñëw sunu koñ bi na fi faax bëgg fee toog. Man duma xam loolu ba pare di ko seetaan. Xam nga ne géwél laa te géwél dawul xare, ndax sunu maam ya ñoo laan jiitu di tëgg, buur yi di xeex. Kon ñun loolu dara dara feregewuñu. Noonu Xadisa daan ne ko: Ndumbe, li nga wax sax mooy dëgg, ndax man géer bu toll ne man, garmi bu toll ne man, bokk ci yax bu rëy, ku ma fekk may wax ak tëgg, tëgg di wax may wax di ko tontu, xawma lan la may wax. Waxuma la nag ma sol sama dàll jóge sama kër di dem di fekk ji ay tëgg. Loolu ba may jug mer moo tax xalaatuma ko, waaye loolu su ma ko defee ñépp xeeb ma. Léegi nag kon bàyyi naa lépp sa loxo. Yow daal Ndumbe, defal sa kéemtulaayu kàttan ba dëmb yu bon yi ñu génn koñ bi. Xoolal suñu koñ bi léegi nu mu gentee, garab yi sax léegi dañoo dee. Xale yi kenn génnatul léegi ci mbedd mi di fo, ndax xam naa ne ndeysaan seen yaay yi ak seen papa yi dañoo xam ne Ñee dañ leen di tam, ñuy bañ ñuy génn, ñu leen di kafte di leen lekk. Xale yi léegi kenn génnatul fo. Xamal ne nag guerre bii sab guerre la. Bis boo ci amee ndam de doo ko réccu. Yow daal comme que yor nga sab làmmiñ te ñépp xam nañ la, yaay dem lente ak ñépp, natt yi ci koñ bi yépp yaa koy dajale. Fexeel nga wax ak ñépp ba ñu xam ne ay dëmm lañ, ñu àndandoo xeex leen, ñu génn koñ bi. Bu ñu génnee koñ bi de, incha Allah doo ko réccu. Ndax nag dinaa la dencal maquus boo xam ne boo ci jotee moom, waxuma la soxlaateel kenn dara, mais natt bii nga nekk sax danga koy bàyyi. Noonu Ndumbe daal di reetaan ne ko xam naa loolu, cey sama géer bu tabe bi, yaa baax. Noonu Xadisa daan ne ko xam naa ne kon maa ngi wàññeeku àgg kër ga. Ndumbe daan ne ko déet, paset bi doo ko tijji sax nga xool dara nga jox ma ko, naaj bu tàng bii ñu taxaw booba léegi, sànq ba tey maa ngi wax di. Noonu Xadisa daan ne ko kon li ngay wax dafa am loo ci séentu. Ndumbe daan ne ko déet, damaa xam ne kat waaw mooy loolu. Noonu Xadisa daal di reetaan ne ko yow, tijji posetam daal di génnee xaalis jox ko. Ndumbe daan ne ko nii la waay, géer dafay tabe, wute ngaag waa koñ bi de, koñ bi ñépp teg nañ la bët, waaye nag demal rek, maa ngi sa ginnaaw. Noonu Xadisa daal di reetaan, daal di dëpp wutali këram. Ndumbe daal di jël xaalisam def ko ci posetam, daal di jël ab yoonam moom it daal di wutali këram. Ndeysaan, ca Yàlla, ca Yàlla, ca Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñépp sutura te may ñu koom bu lew domm, ndax kenn bañ a xeeb kenn. Ndax kat nit ki bu ko Yàlla suturaalee ba mu am daraja, nit ñi dootuñu xool ne géwal la wala géer la wala joolaa la wala tukkuróor la wala tëgg la, ndax alal ja ne ca moom rekk la nit ñi di xool. Ndax ñu bari ci suñu réew mi, boo jëlee 100% yi, 80% yépp alal rekk moo leen ñor ci nit ki. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te defal ñu sutura ngir ñu man di am sutura ba kenn du xeeb kenn. Sunu réew mii di Sénégal, ñàkk fi erreur gënu ko rëy, ndax boo fi ñàkkee ci lañuy xeeb xeet bi nga bokk. Te pourtant xeet boobu nga bokk, bu dee am na keneen ku ci bokk te nekk ca koñ ba, Yàlla suturaal ko, dénk ko alal, yow mi ñàkk lañuy xajamal, moom ñi koy kaweel. Ba pare nag jël baaraas teg ko ci diggante ñaari xeet yi, di wax ne ñaari xeet yi bokkuñu, di wax ne kee bala maysa la, kii ñeeño la. Fexe daal ba tàqale ñaari famille yi ngir kaweel ki nga xam ne Yàlla dénk na ko daraja. Ndeysaan, yow mi ñàkk, boo amul sens dëgg, waxuma la ñu xeeb xeet bi nga bokk, waaye dañuy teg leneen lu gën a ñaaw ci sa kaw deru famille, xatal la loolu, indi lay jafe-jafe ba dootoo xajati fenn, àddina yépp ŋànk la. Mais nag Yàlla baax na, te Yàlla buur bi bari na sutura te waxul kenn dara. Xam naa ne bis penc moom dina metti loolu ci yenn sénégalais yi, dina metti loolu ci yenn sénégalais yi. Bis boobu ca guddi, ginnaaw bi jëkkëru Xadisa bi wàccee bañ nekk ci kër gi kaf reetaan ba waxtu tëdd jot, ñépp dem tëddi, ñoom ñaar tam ñu daldi dugg seen néeg. Xadisa tam defar ba mu taaru comme ni ko jeeg di defee. Ginnaaw ba nga xamante ne programme am yépp pare na, desul lu dul tëdd, mu daldi wax jëkkëram jooju, daal ne ko sama alaaji, neexal ko. Alaaji daa ne ko waaw soxna Xadisa. Mu ne ko dama bëgg nga toog ñu waxtaan tuuti bala ñuy jublu ci guddi gi. Noonu alaaji daa ne ko ba jàmm, fu mu toll nii moom wax dëgg Yàlla ay waxtaan moom xaju fi. Ni nga defaree sa néeg bi ni mu yànjee lii nga xam ne gëj naa ko gis. Naka jekk nag ma ne am na lu tax yow xanaa dangaa soxla woon xaalis. Xadisa ne ko xaalis man amuma problème boobu alaaji, li nga may jox doy na ma sëkk. Dafa am leneen lu ma ñor, lu sérieux lu ma lay doyee. Noonu alaaji daa ne ah ba jàmm, daal di toog. Xadisa daan ne ko alaaji, xam nga Malick Thiam? Malick Thiam xale bu góor bi dëkk ci koñ bi. Alaaji daan ne Malick Thiam, kan mooy Malick Thiam? Ndumbe Xadisa boog daan ne ko Malick Thiam mooy Doomi Badara Caam ak Fatma Caam, mooy gumba yu dëkk ci koñu mbedd bi rek, gumba yooyu tëgg yi. Noonu Alaaji daan ne: "Ah, tëgg yooyu xam naa leen, waaw." Daal di xaw a soofantal wax ji. Noonu Xadisa daan ne: "Ci suba ba tey bi nga wàccee yaa ngi may laaj lan moo tax Ndey Mareem firiwul, nga koy laaj ni kanam gi saddee ak yu demee noonu, muy maslaa di reetaan." Noonu Alaaji daan ne: "Waaw, man kay loolu jaaxal na ma, lan moo xew?" Xadisa daan ne ko: "Ndey Mareem, man maa loon wax ak moom ci bëccëg di ko tere tëgg yooyu nga xamante ne baaxul ñu ci ñun, ndax ñun waruñoo jëflante ak ñoom." Noonu Alaaji daan ne ko: "Waaw, c'est vrai, Ndey Mareem lan la dafaa demoon?" Noonu Xadisa daan ne ko: "Yemul ci di fa dem, dégg naa dafay dem nag, mais tegaguma ci sama bët, ndax dégg naa day jënd ay lekk di dem di leen ko yóbbul. Waaye Ndey Mareem bërki démb duma naa ko fi duma yu metti." Noonu Alaaji daan ne ko: "Duma?" Mu ne ko: "Waaw Alaaji, danga may diglu rek, maa ngi jéggalu, xam naa ne boo ko yëgoon di nga indi jafe-jafe. Waaye Ndey Mareem dafa dëgër bopp. Nee naa ko tëgg yooyu baaxuñu ci ñun, dañ ñuy um. Waaye moom toujours xaalis biñ koy jox pour mu yóbbu ko école sax, Keeba ak Aysa nee nañ du ko lekk. Bu ñu génnee war a jënd lekk, moom day garder xaalis bi, buñ dëppee war a ñibbisi, mu jaar kër ñoom Malick jox leen ko. Ndey Mareem daal xawma Malick da koo liggéey, xawma lu mu ko def, waaye moom daal Malick moo ko xañ jàmmam jamono ji." Noonu Alaaji daal ne: "Kan mooy Malick?" Mooy boos boobu, booy boobu mel ne jigéen tey yanu leget yi rek, des fois ma romb ko muy jóge marché. Xadisa daan ne ko: "Waaw kay, kooku mooy Malick." Alaaji daan ne: "Attends, man damay reefee wala Malick sama doom Ndey Mareem moom lay fréquenté, di ko yërëm, di ko yóbbul ay sarax?" Commencé di wax. Noonu Xadisa daan ne ko: "Alaaji dalal, man bu ñu yemoon ci tëgg rek ñu ne waaw, waaye li waa koñ bi yépp di wax." Noonu Alaaji daan ne ko: "Loolu jërumaa wax, xam naa ko. Même jàkka ji paa yi moom la ñuy waxtaane, moom sax ñëwatul ci jàkka ji, moom Badara Caam. Dégg naa ay dëmm lañ koñ ba ñu nekkoon, loolu moo tax ñu toxoo si fa ñëw fii. Même imaam waxtaan naa ak moom barki démb, nee naa ko ñii baaxuñu ci ab gox, nañ def lu ñu man ba ñu génn koñ bi." Ba imaam bi ne loolu dina ci taxaw. Ndey Mareem yabu ma, Ndey Mareem yabu ma te duma masa yab. Waaw, naam sama doom la, maa ngi topp ay bànneexam, waaye bu subaa dina ma dégg, ndax man dugaloo ma ko ci ay kër tëgg. Commencé di wax. Noonu Xadisa daan ne ko: "Alaaji, en tout cas daal loo ciy def pour wax ak moom na gaaw, ndax Ndey Mareem mii ma gis jigéen laa te xam naa sama moroomu jigéen, te Ndey Mareem sama nawle la ndax mag la. Keroog bi ma taxawee ci balcon bi gis ko muy jox xaalis Malick, bët yi mu doon xool Malick ak bi ko Malick rombee ni mu taxawee woon di ko xool, ah, yërmandeem gi sori na loolu, te damay ragal Malick mii këf sama xolu doom ji, te mbëggeel boo xam ne yërmandee ko lal nag, ah Alaaji, pour dindi ko dina jafe torop ndax day sonal borom. Alaaji, loo ciy def daal na gaaw balaa bay di yey mbuus." Noonu Alaaji daan ne ko: "Bokkul ma sa làmmiñ yow Xadisa." Daal di faxas ay noppam, ne ko: "Loolu moom bul ko waxati. Sama doom Ndey Mareem di bëgg ay baadoo la, waxuma laa kiy tëgg, surtout ñoo xam ne mooy loolu li ñuy wax ci ñoom ci koñ bi, dégg nga ko. Loolu moom na sa xel dal, man dinaa fa dem, dinaa leen wax lu ñu mën a dégg, incha Allahu rabbi. Malick sama doom sax bu yëkkatee xaalis di ko may dina ko delloo, loolu moom duma ko seetaan." Noonu Alaaji daal di énervé, xëcc mbalaanam daal di tëdd. Noonu Xadisa daal ne ko: "Sama Alaaji, looy tëdd? Man dama doon waxtaan dong, après ñu jublu ci guddi gi." Alaaji ne ko: "Xadisa, tëddal, amatuma envie nekk ci leneen. Li moom mënoon nga bàyyi ba suba nga wax ma ko, ndax yàq nga guddi gi." Daal di xëcc mbalaanam sàngu. Xadisa daal di fay làmp bi, xëcc mbalaanam tam daal di sàngu. Noonu tam ndeysaan, même guddi googu Ndey Mareem bi mu tëddee di xalaat, di jooy rek, bëgg a nelaw, nelaw yi të ko, muy xalaat kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne dégg na ko ci bëccëg gi, yaayam ak Dumbe doon ko ko wax jëmale ko ci famille Caameen boobu nekk famille ñoom Badara Caam. Ndey Mareem bi mu tëddee di jooy ba mu yàgg, mu daldi jug toog, jël loxoom teg ko ci boppam, daan ne: Malick ak papaam ak yaayam, est-ce que guddik tey jii sax reer nañ? Man est-ce que duma génn jéem a jënd reer yóbbul leen ko, ndax wóorul. Te Malick xam naa ni 2000 yi ma ko joxoon ci suba, bu dee tam jënd na ci reer, lim ciy jënd du baax, ndax day bëgg di ko sakanal. Bi ma xalaatee loolu ba mu yàgg, mu daan ne ah, wóorul, naa bàyyi rek, ndax sama yaay mu ngi may bàyyi xel, te bu ma génnee mën na jur ay problème, te problème yi moom bëgg ma sama papa yëg ko, ndax boobu moom mooy àddina bu tukki, te boobu mooy bàyyi naa famille bi, dootuma leen dimbalati ba faw, ndax sama papa moom beneen affaire la. Daane Yàlla baax na. Noonu mu daal di tëdd sàng mbalaanam, waaye jooy na lu yàgg nag ngir kàddu yi nga xamante ne dégg na ko ci bëccëg, tantam Ndumbe ak yaayam doon ko ko wax ci famille boobu nga xam ne moom daf leen a ñeewantal, yërëm leen ci situation yi ñuy dund ak nattu yi leen Yàlla buur bi teg. Bi mu tëddee di jooy ba ay nelaw dab ko, noonu la Ndey Mareem daal di nelawee. Noonu la guddi googu daal di continuer, ñu daal di wéyal seenub guddi.
Juddu bu rëy néeg baay.
Ginnaaw bi guddi googu jàllee ba ñu xëy suba, Malick Thiam daal di jóg jël satale gi daal di sëlmu. Bi mu sëlmoo ba pare, daal di ñëw fekk ji yaayam ak papaam ci ëtt bi ñu toog yor seen kurus di wérd ak di waxtaan. Noonu Malick daal di ñëw nuyu leen. Yaayam daal ne ko ah Malick, tey naaji nga yeewu di ci suba ba tey ñoo ngi lay xaar, gaawal nga dem jëli bant bi nga ñëw ñu dem, ndax mu ngi naaj te ñiy saraxe su naajee rek dootuñ nangoo saraxe. Noonu Malick daan ne ko yaay, papa, dama leen a soxla woon waxtaan. Noonu papa ji daan ne ah Malick, ba jàmm? Malick daan ne ko jàmm la koy papa. Daan ne ko papa, dama bëgg yelwaan bii ngeen di def yow ak sama yaay, te man seen doom ma nekk seen gët di leen teel bant ngeen di way, naam ñoo ngi ci am dara, waaye nag dama bëgg ngeen arrêté ko. Noonu yaayam daane ko ah Malick sama doom, arrêté yelwaan bi pour lan? Yelwaan bi baa suñ ko arrêté dinañ am lu ñu dundee. Malick, xam nga ne ci yelwaan bii rekk lañuy amee, ba nga juddoo ba tey ci ñu xamee lépp lu ñu Yàlla teralee ci yelwaan bii lañu ko teralee. Kon sama doom Malick, bu ñu bàyyee yelwaan bi ci lan lañuy jàpp? Noonu Malick daane ko yaay, papa, faaw ngeen bàyyi yelwaan bi, ndax man mii kat di seen taaw bu góor, Yàlla boole ma ak yéen. Naam yéen Yàlla teg na leen ay nattu muur seeni gët, waaye man Yàlla jox na ma lépp, sama cër yi benn mànkewul, te góor laa, góor laa papa, góor laa saa ndey. Ndax marché bii buñ ci duggee di wut ndimbal, samay moroom rekk ñooy yëkkati seen alal di ma ñeewantal di ma ko jox ngir ma jàppale leen ko. Te sama moroom yooyu di yëkkati alal di ma ko jox ëpp ñu ma dara yaay. Gëm naa ne bu ma fasee jom dugg ci marché bi reyante comme ñoom, dinaa leen teggil coona, ndax lañ ma nar a jox dinañ ko dimbalee seeni waajur. Waaye lañuy daj ba Yàlla di leen suturaal ñuy am, bu ma ko dajee Yàlla dina ma suturaal ma am li ma am, ma bokk ko ak yéen, ngeen noppalu di toog ci kër gii. Moo gën ñuy génn may jiitu, ñuy dox ci mbedd mi di dégg wax ju ne. Xool leen bu ñu àndee génn, da ngeen di romb xale yi sax ñu naan ma góor jigéen ga, ngeen koy dégg yaay, nga koy jooy pap, yow sama ndey itam nga koy jooy, mu leen di yokk ay coona. Xoolal su ma demee ci marché bi nduggi, xale yi koñ bi bañ na ko sax ba léegi dañ may wayal way boo xamante ne góor jigéen lañ koy wayal, di ma wax ne man duma góor jigéen laa, ndax jigéen mooy def yenn yi, jigéen mooy dem marché di nduggi, mooy dem di togg. Noonu yaayam daal di jooy ndeysaan, jël kolom daal di koy dar ci bëtam. Malick daane ko yaay, bul ma def nii, dama bëgg ñu waxtaan, ngeen jox ma seeni xalaat, mais bëgguma may wax ak yéen ngeen di jooy. Bu dee góor jigéen googu ñu may wax, ci yéen laa ko jëmbale, muy togg yi ma leen toggal ak fóot gi ak bale kër gi mooy tax ma doon góor jigéen. Yaay, dinaa yàgg ci góor jigéen te ci lay dee. Yaay, loolu bu mu leen metti, Amaana ñoom dañoo xamul te nekk ñu ci situation bii ma nekk, mais ku ci Yàlla féete la woon te jox la xol bii ma Yàlla jox, billaay di nga xam ne góor dëgg mooy jëf lii. Mais nag Yàlla baax na te Yàlla moo bind te yemalewul. Man nag sant naa Yàlla ba ma dénkee xol bi ma mën a déggoo yenn kàddu yi, xol bi ma mën a muñee. Di leen sant tam ci yar gi ngeen ma yar ci muñ ak dund lu metti ba tey ma màgg ci miin ko. Waaye mettit yooyu nag day jeex te man maa koy jeexal. Noonu mu daal di jooy ndeysaan, daan ne papa yaay, am ngeen doom joo xam ne moo leen di génnee ci situation bii ngeen di dund. Lii ñuy dund insha allahu rabbi day jeex ci nii wala ci naa. Noonu papaam daan ne ko déet Malick, Malick sama doom. Malick daal di jooy ndeysaan, daal di sukk ci kanamu papaam. Papaam boobu di Badara Caam daan ne ko Malick, Yàlla baax na te Yàlla yaatu na te Yàlla waxul kenn daara. Yoon bii nga jël tam duma la ko tere, waaye xamal ne yaa ngi doog a dugg ci buntu àddina. Ginnaaw bi la Yàlla sàmmee aar la ba nga ñëw benn bis am xalaat bu toll nii ngir jëf ko jëmale ko ci ñun, ngir yërmande gi nga am ci ñun. Xamal ne nag sab yoon nag taxaw na. Waaye Malick, bul ne ci nii wala ci naa, déedéet. Neel dinaa ko am insha allah, ndax Yàlla moo yor wërsëg yépp te mooy xool jaam bu ko neex mu jox ko. Yàlla nag baax na, Yàlla na la Yàlla taxawu ci yoon bii nga jël. Malick daan ne amin. Yaayam daan ne ko sama doom Malick, foo jiblu Yàlla na fa yiw Yàlla jiblu. Malick tam daan ne ko amin. Yaayam daan ne ko waaye Malick, man leen na ma jaaxal, fan ngay wutee liggéey ak lan nga bëgg liggéey? Malick daan ne ko yaay, loolu lépp du jafe-jafe, incha allah am naa yaakaar ne balaa suba dinaa am liggéey. Bu ma génnee nii léegi pour dem marché nduggi dinaa ci doxaale incha allah. Am naa njortu ne ki ma yaakaar ne moom laa bëgg a waxal, bu ma waxee ak moom ba pare xam naa ne samay problème dina saafarawu, ndax gis naa nim ñuy taxawoo. Waaye incha allah bu lépp sottee rek bala ma cee def dara dinaa leen ko wax. Tey nag nekkut bis boo xamante ne da ngeen di génn dem di yalwaani, ndax yor naa 400, Ndey Mareem moo ma ko mayoon démb, te 400 yi mën nañ cee dund 3 fan. Bu ko defee balaa ñetteelu fan ba xëy na Yàlla def sutura ma am ci lu ma jàpp man di ci gañe lu ñu suturloo. Noonu yaayam daane ko kon baax na. Noonu Malick daal di jóg dugg ci waañ bi, jël leget gi daal di koy raxas. Noonu mu daal di génn yor leget gi jëm marché fas yéene ndugg toggal ay waajuram. Jamono boobu tam ndeysaan am na lum loon bàyyi xel bu baax, muy dundin gu bisaar bi waa koñ bi di dund ak moom. Ndax léegi moo ngi bàyyi xel ni dafay génn di tase ak nit ñi, nit ñi laan ko tooñ sax di ko ñaawal. Ñu ci bari léegi dañuy commencé écarté wu, buñ ko gisee muy ñëw rek dañuy daw dugg seen kër, wala muy tase kenn nit ci yoon bi ñu waroon a daje, kooku day jàdd sensé yoon wala mu sensé jëmmi yoon ba sës ca miir ba mel ne ku koy daw. Malick nag doon bàyyi xel loolu ci koñ bi, doon am luy ñaaw ci xelam, mais comme que nag tam biñ leen di tam waa koñ bi ñoo koy jëwee ci suuf, waaye fesagul bañ jot ci, taxul moom mu xam li xew. Waaye noonu mu wéyal ak dundam, continuer ak dundam, di dund nam laan dundee. Bis boobu bi mu demee marché nduggi ba dëpp, daldi ñëw ba ci koñu mbedd mi fi nga xam ne foofu lay Ndey Mareem di jaar ak ay rakkam, mu daldi taxaw. Bi mu taxawee ab diir ci la seen Ndey Mareem di ñëw moom kase. Bii yoon nag àndut ak Keeba ak Aysa, ndax Ndey Mareem dafa xuloo ak ñoom ci liñ ko boole démb seen yaay ba yaayam doon ko xas. Bi nga xamante ne Ndey Mareem agsi na, Malick daal di koy woo, tàllal ko loxo. Ndey Mareem bi nga ko gisee daal di tekki ay bultuufam, daal di koy dugal ci poosam, ne ko safa Malick, na nga def, yaa ngi ci jàmm? Daal di koy reetaan ndeysaan.
Malick tam daal di ree ne ko maa ngi ci jàmm Ndey Mareem, maa ngi ci jàmm bu baax. Noonu Ndey Mareem daal di siggi xoolaat koñ bi, maanaam mel ne koo xam ne fit wi dalul ci taxaw gi mu taxaw ak Malick. Noonu Malick daan ne ko est-ce que duma la bàyyi nga dem, dafa mel ni da nga xaw a seenewu de ci taxaw bi, dama la soxla woon mais xam naa ne da ngay sóoraale waa koñ bi. Noonu Ndey Mareem daan ne ko déedéet Malick, waxal li nga ma soxlaa, waxal li nga may doyee. Malick ne ko garaawul, naa la bàyyi nga dem rek, problème laa lay bañ a indil. Noonu Ndey Mareem ne ko déedéet Malick, man duma dem te waxoo ma li nga may doyee, lan la baa jàmm? Malick daan ne ko waaw jàmm la nag, jàmm la, ndaxte umpule woo li may dund ak sama famille, xam nga ko bu baax te bokk nga ci ñi ñu comprendre. Noonu Ndey Mareem daan ne ndeysaan, waaye loolu lépp mbiru Yàlla la. Lan la woon, da ngaa soxla xaalis? Malick daan ne ko non, bii yoon moom soxlawuma xaalis, waaye dama bëggoon ku ma jàppale ci lenn pour ma jéem a am ci lu ma jàpp, liggéey, jàppale samay waajur. Waaye foofu laata Malick di daaneel ay kàddoom, Kéba ak Aysa daldi agsi. Kéba bi mu ñëwee rek daldi yuuxu Ndey Mareem ne ko yow Ndey Mareem, lan la la sama yaay waxoon, sama papa lan la la wax tey suba, lan moo tax nga ñàkk jom yow? Malick dem bay wax, Kéba saaga ko ne ko dimbali ma, waxuma ak yow, dëmm bu bon bi, lan laay wax ak yow, sama rakk ji ngeen bëgg a lekk, kii lekk lu wut. Foofu Ndey Mareem daan ne astaxfirullah, Kéba looy wax nii Kéba, da ngay déglu sama waxi yaay rek. Malick xulli ay bëtam, commencé am ay njort yu ñaaw nag, ndax baat boobu mu ngi koy doog a dégg. Noonu Aysa daal di ciipatu ne jotaay bi sax taxaw fi wóor, taxaw ak ay dëmm, surtout ñoo xamante ne dañoo ay gaaf. Kéba tey ñoo dem te bàyyi Ndey Maram mi, bu dee dafa bëgg dëmm yu lekk ko nañ ko bàyyi, comme que moom mooy saraxe boppam. Ndey Mareem daan ne ko Aysa du ma sa morom, su may wax ak Kéba sax yónnee ko ci sa mag laa, jox ma respect. Foofu Malick commencé di dugg ci diggante bi bëgg a arranger. Noonu Kéba daal di koy bumax ne ko yow génnal fii, yow mënoo ñoo may jàmm te nga bàyyi sama rakk. Yow kii xanaa moom dong moo fi nekk ci nit. Yéen lan la lekk yi nekk fi bëri neex, ngeen ne daal nit ngeen choisir pour lekk ko. Jikkoy doomeeraam yooyu laa xamul nan la ko nit di mën a dundee. Noonu Ndey Mareem nag daal di mer ne ko Kéba yow yaa ko gën a doon doomeeraam. Commencé nag yëkkati baatam. Kéba daal di tiit xulli ay bëtam ne ko Ndey Mareem kan ngay saaga man? Ndey Mareem ne ko Kéba yow laay waxal, yow ak Aysa lan la? Yéen toppee ngeen ma mboora, ni ma leen bàyyee démb ba tey lijjantiwu ma leen, lan moo tax mayee woo leen ma noonu jàmm? Saytaane yu bon yi, man ngeen di jaxaseeg sama yaay ak sama pap, nañ ci dem, kii moom di ngeen ko may jàmm. Commencé di protéger Malick. Noonu Kéba daal di reetaan ne ko billaay bu ma amul woon lu may seet dinaa la noq fii ba nga tëdd, waaye nag maa ngi lay xaar kër ga, man ngay saaga di nga ko rëccu, dinaa ko wax sama papa te man dinaa fajal sama bopp imbécile bi. Foofu Ndey Mareem daan ne ko yaa ma gën a doon imbécile, doomu nangam bi rek saaga ko. Kéba nag xol bi jug ne ko Ndey Mareem saaga laa dégg, man ngay saaga ndey? Ndey Mareem ne ko yaa ma saaga ma fayu. Kéba dal di ibbi lex bi mbaj ko tell, mbaj boo xamante ne góor sax àttanu ko, waxuma la ak jigéen. Waaye loolu Malick àttanu ko, mënu ko woon supporter. Malick bi ñu mbajee Ndey Mareem bi muy xàcc di dóor Kéba sax teyu ko. Malick xàcc ab dóorub yéene rekk dóor ko Kéba ci diggante baat bi ak bopp bi.
Wuy sama ndey, dëmm yi lekk nañ sama mag ji.
Waaye Kéba bi ko Malick dóoree, Kéba ci la mujjee xam ci àddinaam dara. Bi muy daanu sax teyu ko, sànni ay cëram, xulli ay bëtam rekk ay sa yanu ay loxoom.
Wuyoo sama mag ja dee na, ay waay dëmm yi jàpp nañ sama mag ji, wuy yaay Malick dëmm bi rey na sama mag ji.
Ndey Mareem ne bëreet ne Malick. Malick taxaw di lox tiit loolu nag, loxo bi mu ngi ko ngëb ba tey mënu koo lemmi ndax tiit. Foofu Ndey Mareem daw yëkkati Kéba yëngal ko, Kéba sànni ay cëram, xulli ay bëtam. Waaye yuuxu yi Aysa di yuuxu génne woon mbooloo mu takku.
Ba seen waa kër yaayam ak jànq ba ba ci Ndumbe, ñoom ñépp génn nañ seen kër, ndax loolu ca koñ ba la xewee. Bi ñu déggee yuuxu Aysa yi, ñu dégg ñu naan Malick moo dóor Keeba ba Keeba daanu, gémmiñ gi di génne daret, Keeba daldi dee. Coow li nag bari torop, ku nekk di daw, ñu naan Malick rey na nit, dóor na Keeba mu dee. Ca Yàlla, koñ ba nag feesoon dell, nit ñépp génn seen kër yi, ñu ñëw wër Keeba, gémmiñ gi di génne daret, mu xulli ay bëtam, sànni ay cëram. Ñii di yuuxaloo di wax ne Keeba dee na, ñii jàpp ci loxo Malick téye ko ngir bañ mu rëcc. Coow li nag ne kurtum, bari lool ca koñ ba, koñ ba fees dell. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Baa Keeba bu deewee, musiba màbba kumba du dal ci famille Caameen boobu di famille Malick ak liñ leen di waxal ca koñ ba. Ndeysaan. Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex ak café Touba Matlabul Fawzeyni. Mos mosaat la tudd, neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فسان.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulak fayda boroom loo liggéey yaa ko moom. Doomu mbërëg waale bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam ba